Yàlla bi nga ma rombee fii ba léegi yëgatuma dara dara sama koor yi. Ma bëggoon nag ñu nekk rek comme que man mag laa ci fi mu toll nii, dara waruma, mais wax dëgg si Yàlla moom ma laa gis rek daal di miir ci yow.
Si papa ji, est-ce que li ngay wax yow yaa ngi koy seet?
Ndax lan?
Ah, li nga wax jaaxal na ma torop.
Ah, lu tax ma dama laa jaaxal?
Waaw.
Ah, xale bi, lu tax nga wax loolu waay?
Yow, est-ce que xam nga ne man ak yow loolu du combat?
Laa ilaaha illallah, bis maget mu mag mu dem ba dig nag ngay wax ne.
Ah, man la lay mag yu dem ba dik, man xale bu ndaw laay ñuy daaji sax nag.
Ah waaw, man nag man tamit loolu laay wër, loolu rek laa bëgg fi mu toll nii.
Ah, xoolal rek.
Yow daal xoolal nu ma mën a def rek, man bu ma yërëm ci benn côté.
Yow mii, est-ce que yor nga lu ñuy yërëmaat? Man damaa garaaw de.
Waaw, comme laa Def laaxi laaxu Dakar ak yooyu, dama kaa lekk ba macha Allah fi mu toll nii.
Ah.
Waay la yow daal bu fi mu toll nii. Invité ma sa kër, fan nga dëkk fii?
Man fii laa dëkk si koñ bi. Yow bëgg nga lool?
Bu yàgg.
Non, loolu du ñu boole, il faut ma indi la sama kër ñu gën a waxante yu baax. Xam naa ne yow moom paa bu pare nga.
Ay, lii reer na ma di.
Gis nga rek.
Man de kontaan naa ci yow tey moom.
Yaa wax lii.
Waaw.
Man lu lay kontaan lool ci loolu rek laay Invité bi ngoon mën ngaa ñëw nga ndogu si.
Invité bi kañ lay nekk nag? Bul wax dara, ngoon.
Yaa ko wax.
Dinaa ñëw.
Ah.
Yor naa fii sama aawo ci kër gi nag. Mais incha Allah bu dog jotee rek yow di nga ma gis.
Yaa ko wax de.
Di nga ma gis incha Allah.
Bu ma rusoo dinaa def sama yu baax yëpp di la xaar nag.
Kay kay, li nga def nii weesu bu baax, ndax tubéy moom bañ naa ko waaye bañuma bii.
Ah.
Cam.
Man loolu laa bëgg, genre yi rek moom laay seet nag.
Merci beaucoup waay.
Ñi am jëkkër, ñi am jabar nii ba pare. Si genre yooyu laa mën a defal.
Waay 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 waay, yow egsi nga waay.
Yaa wax lii.
Ah cam kay, waaw baax na.
Ah.
Xam naa ba ngoon.
Ngoon waa naa la xaar.
Incha Allah. Waaw. Laa ilaa ay bés laa ilaha illallah. Ah, weer wi de jàpp na. Ah, koor gi de bu ko neexee moom salaaw na dem ba heure bu ko neex. Ba paate mi de sonatut. Waaw, saw de sonut moom. Sama lingom gi daal day dañ koy lekk rek. Ah ok, ay tey naaj wi tàng na de, bëccëgu wóor koor yi ma ne fii di am ko bokkati. Yaakaar ma ko bàyyi ba suba. Laay oh laa ilaaha illallah bis. Ah.
Paate, yaa ngi jaay jaay de ci ngoon jotagut de.
Oh.
Bàyyil suuf si.
Muy garab gi laa doon defar waay.
Woor nekk ci suuf si moom.
Uy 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 oh uy oh.
May yaakaar sax nga dog balaa ngoon a jot. Yow mu ne ma la gis nii.
Ndigg la oh. Wax dëgg mosuma sonné ni ci koor de. Sat tat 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 tat. Bés.
En tout cas bàyyil suuf si daal.
Ha.
Bu yàggee nga naan de.
Oh, yàlla ma xale yi gis waay.
Bu yàggee nga naan daal.
Guy.
Waaw.
Ah, sama estomac bi day mel ni moom ma yëngale.
Estomac ab lan yow?
Waaw.
Tam na koor bi mu mitee rek nga naan estomac.
Bàyyi muy ni mu naree ni moom wax dëgg suba du ma wax.
Déet waay, kilifa nga nag. Xale yi ci yow la ñuy xool, de ngaa woor rek.
Man takkusaan jotagul.
Takkusaan jotagul de.
Yow yaa may kar rek yow nii. Waaye Yàlla baax na, ba suba ak jàmm rek.
Des na. Estomac bi fajoo ko, fajoo ko ba koor gi dig ngay wax waaye estomac yooyu tamit.
Ah, ba mu baax gi feebar kay, xiif ak xew feebar bi bañ xiif. Xiif xiif de saa bu ko defee moom di miir.
Koy faj balaa koor gi. Koy faj balaa koor gi. Yow da ngaa bëgg occasion ne wu ne waale de yow.
Ah, mu yow xam nga ne wax dëgg jàmbaaru liggéey laa.
Jàmbaar nga waaye.
Waaye nag wax dëgg Yàlla tegul kenn lu mënul. Man moom tey suba moom du ma woor, suba bu tanee. Ginnaaw suba nag mu commencé waat.
Ah waaw, mais na nga kon na nga fay de, na nga fay.
Koor gi jàllee nga fay.
Boo tardé na nga fay.
Ah,